Jëf mbokk yi bàyyi xel MPROD TV, ñu ngi fii ci diwaanu Guédiawaye, particulièrement fi nga xam ne mooy Gounass. Ndeye Gueye nag moo woote, nekkoon fecckat bu mag a mag, ñu ràññee ko ci wàllu fecc fii ci Sénégal. Tey nag mu woote li nga xam ne mooy Dekkil Art deuxième édition bi. Gis ngeen ne defoon na émission bu rëy fii ci MPROD di leeral. Gis ngeen xale yu jigéen ñi, lii yëpp ci wàllum aar la. Lépp fii lañ koy waxtaane ci MPROD TV. Ndeye Gueye ak ay invité am, rawatina ñi nga xam ne ay fecckat mag la woon. Let's go gars yi, ñu dem.
Tey nag seen jabar moo xewle, muy Ndeye Gueye doon seen jabar, organiser li nga xam ne mooy deuxième édition Dekkil Art.
Maa ngi nuyu waa àdduna yëpp. Waa Ndeye Gueye sama jabar la, sama goro la.
Macha Allah, seen diggante ak Ndeye Gueye, ndax muy sëy seen famille, sa rakk nekk jëkkëram.
Waa Ndeye Gueye dafa toog toogaayu jeeg rek. Xam nga li may wax, Ndeye Gueye du jabar ci kër gi, yaay la ci kër gi. Ndax ñun dañoo ñàkk yaay, ñàkk papa. Mu ñëw di sëy ak sunu rakk, samay taaw ci kër gi.
Di ko gërëm bu baax a baax a baax.
Mu boole xaj yeeg muus yeeg ñëpp boot, bëgg ñëpp.
Nan nga gisee digganteem ak jëkkëram? Donte coow li bëri na, waaye saa su nekk rek mu ngi jàpp ci jëkkëram, waaye jëkkëram aussi nekk ku koy jàppale.
Chéri Mama Jaaju.
Xam nga li may wax rek, Ndeye Gueye dafa bëgg jëkkëram, dafa bëgg sëy.
Yow ba ma jàppee ba tey bawoo.
Dafa bëgg jëkkëram, dafa bëgg sëy.
sama jëkkër Buy bëre yaa gën ci man.
Ndax yaakaar naa ni Chaque jour ñaata yoon nga fi dégg sëy yoo xam ne 3 mois, 2 mois ñu dem.
lu ma xewle yaa gën ci man. Waaye kenn du ma Kenn du Adja Kayta.
Waaye yaakaar naa bi mu toogee ba tey jógul.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Ba mu toogee ba tey jógul, mu ngi sëy, mu ngi toppatoo jëkkëram, mu ngi def lu war ci moom.
Waaye kenn du jàbba nger.
Lan nga koy dénk?
Fii ci koñ bi ñeenteel xaritu
Lan nga koy gën a dénk?
Mu gën a góorlu rek, na gën a góor, na gën a góorgóorlu, ndax nee nañ sëy saaku kaani la, Saaku poobar, saaku xorom, saaku suukar bi nag mu booy bu say doom màggee ba war laa teral.
Kon Yàlla sa jàmm yàgg. Bu la sa bor jaxaar.
Sëy neexul, waaye da ngay góorgóorlu rek. Waaye Ndeye Gueye mention spéciale, jàmbaar la, sëykat la, te bëgg na jëkkëram.
Pariiru or la ma Mame Bassine Thiam jox.
Ok, merci.
Lay delloo ziar.
Tey nag yéen a xewle, sa sœur, sa xarit, ngeen bokk aar bi, muy dekkil li nga xam ne mooy aar, nekk deuxième édition bi fii ci Gounass, muy Ndeye Gueye.
Waaw, Ndeye Gueye nag man day sama xarit, di sama seex, di sama doomu ndey. Kon bu xewlee dama war a bàyyi lépp ñëw jàkkaarloo ak moom.
Seen diggante yi, seen relation yaag Ndeye Gueye?
Ay seex, loolu Yàllaa koy def. Gis nga dama bàyyi lépp ñëw nduróole xale yi ndax bëgg Ndeye Gueye moom moo ko waral. Ndeye Gueye lu mu bëgg bëgg naa ko, ci lu mu nekk maa ngi ci, ndax dafa baax te xol bi dafa rafet. Gisuma ko ci artiste yi, loolu tax ma bëgg ko.
Nan nga gisee feccum démb ak tey, ndax buñ gisee benn Ndeye Gueye wala ku mel ni yow ngeen organiser lu mel ni bëgg a dekkil aar?
Waaw, mais Ndeye Gueye mi ngi dekkil aar, mais xale yi dañu war a wàññi lëmbal bi tuuti di fekk saba. Xoolal xale yi tey li ñu def, dañ fi toj di fekk ca kaw. Ñun loolu lañu soxla. Lëmbal nag baax na ci kaw seen, xam nga spectacle, mais sabar nii non solo lu rafet ñëw fecc ba mu neex, ñu tegee nee lëmbal bi baara mbay rambal dëgg neexul.
Jërëjëf.
Torop maa leen gën a kontaan.
Dinaa la bégal bëgg a bëgg nga soog a ñibbi. Dëgg la, xam nga soosu ñu benn ca Lokos la. Xoolal ci même réew am na ko def am ne la ñuy waxoon ñi gis na ko am ne Fatou bi sa yaay wax leen Fatou bi sa yaay Fatou bi sa yaay wax leen Fatou bi sa yaay yëpp wax leen Fatou bi sa yaay.
Koor mu tooy la. Mais mbokk yi nag, sabar gi tey ren dafa ala daw me, ndax Nabou Diagne Salvador, madame Sila, chéri monsieur le maire, moom la nu marraine bis bi. Mu ñëw def une forte délégation ñëw. Vraiment moom ku ko xam-xam ne garmi la, ku ko tuddee bis dana la wuy si avant et pendant et après, ndax noonu la mel. Mais Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay Mbaye.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm.
Bala ma lay laaj dara, li nga sañse lanati la?
Yaa ma gën a xam. Waaw, yaa ma xam nga ne sama yëf la.
Saa yoo génnee jàngal xale yi sañse.
Ah, gis nga rek, waaw, foog xale yi jàng nag, mënut a ñàkk.
Mais nga ñëw tey, ni ma ko waxee, nday marraine la bis bi, muy sa nit, ngeen di yàgg digganteem ak yow, ku ne xam ko. Tey looy wax?
Waaw, di kontaan nag ci bis bi vraiment. Ndey ku ko xam-xam ko ci jom, xam ko ci yàgg yu mel nii, xam nga. Donc baax na buy def yu mel nii, ñu ñëw teew dooleel ko vraiment, wan ko ne ko ñu ngi ci ginnaawam. Ah, loolu da ciy baax parce que ñun ñëpp ay doomu Géejawaay lañu. Muy sama rakk Cheikh Gueye di sama rakk vraiment. Donc du ma def lu dul rafetlu ko rek, ñëw wuy si ko, ambiance mu neex, ñu ñëw fekk la fi rek.
Doomu banlieue bi nga wax moom nga doon di ko wuyoo, dañuy gis dañ lay tuddee fu ne bis, ba bitim réew dañ la fay tuddee bis, doo dem.
Mais à chaque fois saa yu la tuddee ci banlieue bi bis da ngay ñëw.
Kafewu ma ko, kafewu ma ko, kafewu ma ko. Guddi guddi banlieue, xam nga dañ naan guddi guddi Géejawaay, guddi guddi Géejawaay la ñu ñibbisee. Donc loolu kafewu ma ko sax. Def ke bien vrai que kuñ tuddee feneen dinañ dem, mais bu Géejawaay moom dañ ko boolewul ak dara, dañ ko yemalewul ak dara.
Dañuy gis ay investissement Nabou Diagne ci banlieue bi la ko jëmee, salon yi, école yi, atelier tailleur yi et tout, lépp lu mu am ci banlieue bi la koy delloo.
Mbay ndox dañ naan mbattu day dellu rek ca ndaa la. Ah, xam nga ma waxee. Waaw, foog ñu koy def nag, dinañ ko def feneen, waaye fu ñu ko def feneen rek fu dul Géejawaay safewul, mais dañ koy def Géejawaay. Mais nag léegi nag def nañ ko feneen, Yàlla dogal am na feneen, ba ci maris googu noonu am na benn bu fa nekk fi ñu toll nii. Waaw, léegi.
Xam Nabou Diagne xam ko ci mode tendance bi fii nga génn tey, jàngalaat nga xale yi daa mel ni yëf.
Waaw, parce que man Yàlla dafa dogal ne du ma topp tendance, man damay créer tendance. Waaw, damay créer tendance, damay créer tendance. Donc loolu moo tax ba baax na fu ñu génn rek ci temps bi lañ koy jéem a teg rek, waaw, daal di koy may gars yi, waaw.
Gëj nañ la gis ci showbiz, lan la da nga ko talatul? Lan moo
Voyage rek, ñàkk a toog rek, billaay ñàkk a toog rek, mais maa ngi ci moom vraiment, ñàkk a toog rek. Waaw, ñàkk a toog rek, ñàkk a toog rek, mais fi ñu toll nii moom maa ngi fi te am na lu ñuy waajal bu baax a baax, waaw.
Lu mel nan?
Maa ngi am lu muy waajal, xam nga da ngaa sox.
Mais kontaan naa.
Waaw, maa la gën a kontaan, kontaan naa nag fekk la fi ngay sama góor vraiment. May nuyu ñi ma àndal, Xadim Ndaw, Xadim Ndaw xam nga ko, Mbay Karim moom, Mbay Karim moom dawul ba dawul ba nga dawee dawul.
Xeer la may sànni, bu leen ko dig.
Daa daw de, daa daw.
Waaw.
Ñu sàjji sabar gi. Su ma wootee lii.
Galañ rek.
Dama bëgg Baara Mbay dekki.
Dëgg la.
Ceebu jën dekki. Bilaay yangam dekki. Bilaay faruur jar dekki.
Ndeye Gueye nee na démb la woote, ñëw leen ñu démb.
Man fowuma de, fowuma de, bilaay fowuma, bilaay fowuma Assane, bilaay fowuma. Dama woo samay nawle ñu wuyu si ma.
Dëgg la.
Ma jël as géwél sama rakk ji ma bëggu ko lool.
Dëgg la.
Kon xam ngeen ni fowuma.
Ndeye Gueye fowuloo.
Sama waa ji Babacar Chic Dental.
Waaw waaw.
Xam nga su ma reewee mu neex yow la.
Dëgg la.
Su ma reewee mu neex yow la.
Loolu dëgg la.
Suñu ma mënee xool yow la.
Loolu dëgg la.
Waaye Modou xalaat say borom Kaolack dangaan. Ey wada da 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 wada da da.
Tàccu leen lii. Li démb la. Ah, ku fi ba démb sa démb ba jagul Ndeye Gueye li démb la.
Sama rakk ji jërëjëf. Eva Solution jërëjëf.
Tàccu leen lii.
Mbokku ndayu Fama jërëjëf.
Tàccu leen lii.
Adja sama rakk ji jërëjëf.
Sunu rakk Adja jërëjëf.
Awa Solution jërëjëf.
Sunu rakk Adja jërëjëf.
Eva Solution jërëjëf.
Sunu rakk Adja jërëjëf.
Baax gi nga baax dëgg la daal Adja.
Sunu rakk Adja jërëjëf.
Eva Solution.
Waaw.
Eva ko yónni, moo yónni Fama.
Dëgg la.
Eva Solution. Aka baax lool.
Dëgg la.
Ñàkk ki ñaan lool. Waaye Eva yaa ngi lebal ku baax. Taalibe Sidi Fagay Demba mi ci jiwaar borom ko ne kaawere bi Serigne Babacar nee na suba day ñëw jàkkaarloog Ndeye Gueye, waaye ku ñeme dan laa deey. Eva Solution, Eva jërëjëf. Ndeye nee na jërëjëf. Jeegu bassin bi jërëjëf.
Eva jërëjëf. Ndeye Gueye nee na jërëjëf. Jeegu bassin bi jërëjëf. Tàccu leen lii.
Eva Solution, man maay jeegu bassin bi. Bilaay wallaay chéri papa jinne. Eva waa bassin baa ngi nii, waa Géejawaay ngi nii, jeegu bassin baa ngi nii. Eva.
Allo, allo.
Fama mu gaaw tuuti waay.
Cey.
Eva Solution mi yaay gaab yi wóor yi, taalibe Serigne Babacar Sy moo la jox 20,000, waaye nee na ma Fama Faye bu subaa dinaa la yónni ci Ndeye Gueye, jox na la jasinière boole kook ay gaam. Kooku mooy Eva Solution. Merci beaucoup Eva Solution.
Ku mer tampi dañuy bége, bilay ku mer ñibbil ndax dañuy bége. Waa Géejawaay woote ñun dañuy bége. Sama doom yaa ngi yéen a ma dooleel.
Adja Yacine.
Ay da da kaay. Ndey fari kaay. Mbiri lamba kaay. Vie fay kaay. Ey bëkkëtë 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 as bëkkëtë bëkkëtë ñu bëkkëtë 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 ay la ñu bëkkëtë as ñu bëkkëtë.
Macha Allah, tey nag ñu dajee ci li nga xam ne mooy deuxième édition Dekkil Art. Sa sœur, sa lépp di Ndeye Gueye organisé ko, yow tamit nga ñëw jàppale ko ci bés.
Waaw, Ndeye Gueye moom dafa baax, suñu yaay la. Ndeye Gueye moom borom baax la. Moom wax dëgg Yàlla, magam Mami Gueye këram laa nekkoon mu yàgg loolu. Yaakaar naa ci ñi ma yar ci la bokk. Xam nga mooy loolu, mu nekk ku baax Gueye Ndioro ba si bàcc mu baax lool.
Seen relation yéen ñaar?
Waa, Ndeye Gueye dafa baax, moom daf lay woo di la conseiller, soo defee erreur da lay wax erreur bi nga def, di la xelal, su xewlee dara daf lay woo H24. Loolu moo tax ma bàyyi sama ite yëpp ñëw.
Maman, ndax siiw yomb na Sénégal di liggéey, coow li bëri sa kaw?
Métti na kay, da ngay dégg lu ne, ay affaire négatif yëpp da nga koy dégg, waaye dañ koy muñ rek, ndax àdduna ku munul muñ doo fi mën a ne, faaw ngay muñ.
Àndum jigéen lu tax mu bëri coow, rawatina yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci milieu bi?
Waaw, mais noonu la, jigéen ak jigéen moo mel noonu, mais nag Yàlla baax na.
Sa diggante ak Mame Ndiaye mun nañ xalaataat juboo amaat si?
Loolu moom duma ci wax dara, dama préféré dootuma ci wax.
Mais dafa mel ni am na lu la métti.
Non, garaawul, maa la gën a kontaan, merci beaucoup.
Asu tey Ndeye Gueye moo woote deuxième édition Dekkil Cosaan. Yéen ñëpp ñi nga xam ne ay fecckat yi mag a mag ngeen, ñu ràññee leen, tey ngeen wuy si Ndeye Gueye.
Waa, xanaa kontaan rek di wax ni ñoo ko defoon daaw, defaat ko ren. Daaw ñi si mëndoog moom bés ba mu sotti ci laa bokk, man asu ñaan ñu ànd ak Ndeye Gueye nag, sunu yaay, sunu xarit, aar rek la bëgg, ñun aar rek lañ bëgg, di bëggee sénégalais yëpp. Waaw.
Sa relation ak Ndeye Gueye?
Ah,
sa relation ak Ndeye Gueye?
Waa, yàgg rek, mu nekk nit ku baax, ma jaar ci moom, jaar Gazelle, loolu nekk démb, ñu ànd fu ne nag, mu nekk nit ku baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal ndam, te day am ndam ndax xol bi dafa rafet. Bëgg nañ ci moom bu baax a baax.
Ñu bëri di wax ne yaa dàq fecc ci Sénégal, yow tamit aussi nga koy dëggal.
Waaw, loolu du ma ko ragal, ndax nag nit ñi kenn mënu leen nax ci fecc. Dañuy seetaan xale di seetaan mag ñi, di wax ñi ma koy wax, yaa na leen Yàlla fay, du sama mën, ñoom ñoo baax rek di ko wax.
Mais lëmbalu léegi bi ak sa yàqutul?
Ñun lëmbal bi dama ci sori, waaye boo bëggee dégg dëgg, lëmbal continué wu de, fecc bi mooy continué. Na indiwaat démb te fecc, te xam ne fecc lu ay fo.
Jaar naa la. Yaa si jàmm. Gis nga li nga sañ. Sa digganteeg Ndeye Gueye nga ñëw ci li nga xam ne mooy deuxième édition Dekkal Art.
Waaw, Ndeye Gueye moom day suñu yaayu aar, di suñu mag, ba pare teg si bëgg ñu. Luñ ko woo la ay personne ñun lay woo. Kon bisam bu jotee, chaque fois ay hôtesse la ñu ragal di ñu woo, wax ñu nan la ñuy doxalee ak nan la ñuy defee. Kon amuñu fayam, mënaguñ koo fay ndax amuñu luñ ko jox. Kon nii rek lañ ko mën a bu ñëwee toog fee ci ambiance bu neex. Suñu yaay la ju baax, def ci aar lu nekk, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Kontaan nañ si moom.
Mais nan nga gisee fecc démb ak tay bi, nan nga ko gisee?
Ah, xanaa am kontaan rek ak bég, parce que nii rek la mën a demee, te à chaque fois nii lay demee incha Allah, ndax borom xol bu rafet la, du def lu échec mukk, noonu la demee.
Basis.
Alors.
Basis.
Xalaas. Lay lay la la la. Musu góoro. Ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah. Te ma wax ak kiya. Waxal. Baykatu diw bu mag bi. Waxal. Su ma bëggee xees man. Kiya. Kenza lay seet. Su ma bëggee ceemaro. Kenza daal lay seeti. Jigéenu booga. Kiya. Basa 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 basa.
Waaw.
Tur bi?
Mooy Ba ñëpp toog.
Thiané la.
Mais gis nga li nga sañse.
Nga ni yow yaay da ngay wane sa bopp, da ngay xeex wala da ngay
Simple ko rek.
Est-ce que mën nga ma ko décortiquer?
Loolu bokk ci civisme.
Waaw, d'abord ñun ñooy ay doomu Ndeye Gueye.
Te nag
Li chaque année ñoo koy bokk defal ko, solal ko hôtesse.
li ci war yëpp Ndeye Gueye def na ko ak waa
Donc mu yar ñu ci aar. Donc muy mooy loolu quoi, suñu yaay, suñu lépp.
Ba pare Dafa war a dugal
Ñu ko koy ñaanal mu yàgg ko def ay année yu bëree bëree bëri. Ñun ci moom rek la ñuy topp.
Nga woote nit ñi wuy
Mais décortiquer ma sa sañse bi ak tent bi ci kaw.
Ah, yaa ma gën a xam sama tailleur rek, man rek yaa ma gën a xam.
Fi nii loolu.
Nice Noonu rek Di ko def chaque année rek.
Na ñëpp toog rek, bu ñëpp toogee rek mu neex. Dama ne.
Yaa ma gën a xam.
Nday daa am ñoo xam ne.
Tey Ndeye Gueye woote, Ndeye Gueye nekk koo xam ne moo leen yar, ngeen yàgg ak moom, tey nekk deuxième édition Dekkal Cosaan. Ma bàyyi la nga présenté wu mbokk internet M.
Babacar.
Waaw, dëgg la, suñu yaay moo aye.
Dina la may bon.
Sunu yaay bu ayee dañuy jaay sunuy lal, ndax Ndeye Gueye dafa nekk koo xamante ne ku baax la, nekk sunu yaay. Ñun man mii ci Ndeye Gueye laa nekkoon, mooma muur ma dem sëyi, barke Serigne Touba Mbacke. Mais Ndeye Gueye dafa oyof, ñàkk ki ñaan, baax, boolewul dara ki wax, barke Serigne Saliou Mbacke. Man moo kenn boole ma ci fecckat yi, ndax man du ma fecckat, waaye daf maa woo, ñëwal nga jël sa yére, ma ñëw, barke Serigne Touba Mbacke.
Chéri Moustapha Agatou, mbokkum ndeyu ndey Agatou, e yaayu Jaara Agatou, Chéri Moustapha Agatou, jigéenu Wali Agatou, mbokkum ndeyu Mama Si Agatou, sama waa ji dëgg la. Xamoon naa ni dina ñëw, xamoon naa ni dina ñëw, sama waa ji dëgg la. Mbokkum ndeyu Mama Si dëgg la. Mbokkum ndeyu Aïda Dada dëgg la. Yaayu Mame Diarra.
Julli ci Seydina Mohamed, di sant fans yëpp. Sénégal nag mënuñu leen a fay. Ndey nag sunu nawle la, mais sunu xarit la vraiment. Ñu bokkul lu bari, bokk Pikine, bokk banlieue bi, dellooti bokk sunu nit ñu baax ñi, bokk Mariasin may sa bige la ci jóob diggéen baay jori sa diggéen baay daagu daagu diggéen baay.
Ñu bëri xaaruñu woon Ndiolé ñëw, ndax depuis bi mu waxee événement bi, nit ñi dañ naan Ndiolé wóorul mu ñëw, mais bi nga ñëwee ñu bëri fu mu ne nii jaaxle nañ, ndax gis nga sax ni ñu la accueillir.
Ah, foog ñu ñëw. Ndeye Gueye sunu nawle la te nit ku baax la, te nag tubaarkàlla macha Allah, danoo bokk lu ñu mënta dindi. Waaw, nit ku baax la, sunu nawle la, Yàlla baaxal ko vraiment. Ñun boo leen ñu gisee ci lu mel nii rek, bu ñu ñëwul rek xamal ne fekk ñu fi, waaye bu ñu fekkee dañuy wuyu ji sunu nawle yi, parce que ku xeeb sa nawle gis ku la gën fuuf te fonk nawleem. Waaw, noonu la kaa bi demee, waaw. Ancien man bàyyi naa fecc, bàyyi leen ma. Waaw, man bàyyi naa moom. Mais àddina noonu la, parce que ñun fecc nañ ba pare, macha Allah, dañuy bàyyi xale yi doxal, teewul dañuy séq jàmm ak salaam. Lu waay wax ne sa morom mi ngi ko séq ak sa morom, loolu du dëgg. Ñun ñëpp business mooy nekk kafre, ku xewle sa morom wuy ju ko. Bu la leeree ne sax sa kii amoo moom jàmm, bu xewle doo fa dem. Waaw, parce que noonu mooy àdduna. Man du ma def lu ma gëmul. Bañ nañ ko ba na naan Ndiolé li muy wax ci média bariwul, loolu laay bañ. Waaw. Ah. Ah. Waa, yàqante bi moom instant bi moom mënuñu ko bañ, parce que ndegam ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñoo ñu gën, ndegam ñoom la ñu yàq, sàkkamtuma ñun. Sénégal daal changé na, parce que changé bi mooy di nga ànd ak sax sa nawle mbaa nga ànd ak sa moroom, ngeen bokk am loo leen def, mu yàkkamtee xuloog yow ba wax la ko. Man xàmmeetuma Sénégal léegi daal. Lan laa xàmmee? Ku nekk àndal ak say bokk, def sa yaay sa xarit, def sa jëkkër sa xarit.
Xarit amatul vraiment.
Mais bu njëkk da ngeen daan fecc mu neex. Léegi fecc bi par rapport ak léegi fecc bi dafa maanaam dafa am vulgarisme ni ñuy solo par rapport ak.
Non, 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 réew mu nekk ak jamono ju nekk ak la cay war a xew moom. Xale yi fecc neex na parce que seen jamono la. Ñun suñu jamono loolu moo xewoon. Jamonoy Ndeye Khady Niang lee moo xewoon. Jamonoy xale yi lii moo xew. Loolu dara nekku ci. Xale yi ñu ngi fecc, mi ngi nice, macha Allah.
Maman, ñu laal tuuti ci li nga xam ne moo di actualité, wàllum disque d'or bi. Ni mu demee, coow li bari na ci. Ñu naan Wally par exemple dafa nar a jënd li nga xam ne moo di disque d'or bi, andi ko fii ci diwaanu Sénégal. Loolu loo ciy wax?
Waaw, mën naa nekk coonay baayam la ci jóg diggéen bàyyi jor isa diggéen bàyyi daagu daagu diggéen bàyyi kura faaleeg diggéen bu nee disque d'or war naa mën a ne, ndax moom baayam rek disque d'or la. Man li ma bu ma sañoon artiste bu ko dégg ci moom da nga koy ñaanal mu eggaleeg sagoom, nga ne Yàlla na ci Yàlla ak Serigne Bamba def xéwal mu ñëw ak jàmm, parce que disque d'or Wally bu ñëwee ñëwalul Wally kese, artiste yëpp la ñëwal. Sénégal la ko indi, ñun ñëpp ñoo ko moom. Kon ku ko ko yéene rek ñaanal ko mu eggaleeg sagoom mu ñëw ak jàmm, dara nekku ci, war naa mën a.
Mais ñu am benn seetlu ci yow. Doon ku siiw yombul ci Sénégal, nu ko Thione Seck waxee, siiw du jaami borom. Depuis bi nga nekk Ndiolé di sëy ba tey mosoo jël sa ménage exposé ko, mais ñu siiw ñi dañuy gis ñoxor njaay rek ñu exposé seen sëy, bu tasee ñëpp yëg ko.
Waaw, man nag ragal naa ko exposé, daan naa ko sax def, waaye bi ma gisee circulation bi dama ko wàññee. Sama borom kër dama ko génnee ci sama cadre musique, bëggatuma sax mu feeñ bu baax, mais maa ngi waxtaan ak moom fu ma jëm, xam na ci dara, parce que jur naa ak moom njaboot, yor naa doom ju mag, tubaarkàlla macha Allah. Waaw, noonu la demee. Mën naa kii éponge waaw. Waaw, doom ji lay yabal, nday mooy sama ménagère léegi, sama doom. Comme màgg na te papaam li muy toog bariwul, mu di ko yabal rek, di ko jox xalaatam, ñuy liggéey. Noonu la demee. Maa ngi ñaanal ñëpp nag ñu góorgóorlu bu baax. Mais Sénégal daal li ma gis léegi, ku yebu toogal sa kër, jël sa bopp def ko xarit, wala nga jël sa dàll wala sa poset nga def ko xarit. D'accord ma, parce que nit ku nekk yàkkamtaa nga yàkkamti nga xamal nit ba wax ko ko. D'accord ma loolu. Waaw, maa ngi sant. Waaw, ba tey moom fa mu toog mi ngi liggéey, doom jaa ngi liggéey, mi ngi liggéey. Ndey lay wax ne indilal sa yaay, mu indil ma. Waaw, man it maa ngi lijjanti. Waaw, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm ak li fi jaar lépp. Aha, tey xam naa ne moom fi ne nii moom te Yàlla laay laay li laa. Aha. Xanaa di ñaanal Aziz Ndiaye, di ñaanal njabootam, yal na leen Yàlla defal jàmm. Man problème mu jàmbur rek du ma ciy dugg. Boo gisee ñu naan Ndiolé dafa ragal lu bari, du ma ciy wax. Maa ngi ñaanal Aziz, di ñaanal aawam, di ñaanal ñaareelam, yal na leen Yàlla may jàmm. A ñu góorgóorlu te moytu coow média baaxul, parce que du deñ. Waaw, coow média moom du deñ. Après gars yi da ngeen ñoo yàkkamte affiché, xam nga mënu ma leen a gàtt ndax fi ne da ngeen di xëy bind Ndiolé gàtt nañu, ah, te man samay waay ngeen. Yal na leen Yàlla may jàmm, Yàlla may ko ñëpp ci barke Sëñ Fall. Kontaan naa.
Macha Allah.
Ah.
Kontaan nañ, jërëjëf Ndiolé.
Pare ngeen.
Wuy sama ndey, lan la ñuy wër ci góor baa ngi nii. Sal bay kay xoolal awa awa maa ngi lay bégal, dinaa la bégal. Eh gars yi, ku nangu li Yàlla dogal. Ah, xoolal ku jaay ko sama teete nan ma jaay la fee sa kër di ma teete, ma ànd ak ay rake yu yor rake, maa ngi sol bouquet di ka daw tey dëkk bouquet bari tey dawal tee sa doom yi dawal fete di bër sete la sangu ba set tal sama kaset di yor benn maquette wéeru ci banquette toog ci benn maquette. Xoolal mer maquette ngi yor siket na ma coppet ma ne ñokket mu ñe doon ñett samay lon ne leen ambiance, wax leen ambiance yaa fi man ambiance. Awa ama ni ko defee nii la booy dolli ma mu ne yëgsi du fee nu fii la booy yëgsi ku ñam fii doo faale fële ñu bége ay waay, ñu bége ay waay, su ma la bégal bégal sa xol di neex, yaa ma moom wala maa la moom naay ku la bëgg te bëgg ko ah ay bëggante la eh ratat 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 bàcc gi gil gi gil rab rab gi daas ratat car cararan ba lan la ñuy wër ci góor bu dëgër baa ngi nii wow ko sal may kaay bu dëgër mama fi.
Tànnaas tey ma ñëpp saxoon awa ama. Lu fi yëngu moo ko yëngal. Xale bu ko tàndaas tey ma ñëpp saxoon doxal. Ah, moo ko yëngal. Xolal
xale bu ko tànnaas tey ma ñëpp saxoon.
Lan la ñuy wër ci góor bu dëgër baa ngi nii. Wow ko yaa ngi may gaañ bu dëgër. Awa ma dikk na, loolu leer na ma. Bu dëgër baa ngi nii. Mama Vulgaire bu dëgër. Xoolal wuy sama ndey. Lan la ñuy wër ci góor bu dëgër baa ngi nii. Ah, bu dëgër yooyu lay bëgg a dégg man as géwël. Yaay seex yi kaay. Awa ma dikk na, yaay seex yi kaay. Bu dëgër baa ngi nii. Zal Mbay dikkal. Xoolal wuy sama ndey. Ambiance nii la war a mel. Wax leen ambiance nii la war a mel. Eh, ambiance nii la war a mel.
Ambiance nii la war a mel.
Ambiance nii la war a mel. Eh, lan la ñuy wër ci góor? Mama Vulgaire kaay.
Ku xoola ba ñu àbb sa jëkkër desit lan lay indi ñëwal.
Léegi nag nañu may tey dafa dugg si te brodé bii mu sol ak collier or bi mu takk, Mame Bassine Thiam moo ko ko jox. Mame Bassine Thiam moo ko ko jox, nga xam ne nawleem la, nu bokkoon milieu bi. Mame Bassine Thiam moo ko ko jox. Léegi nag.
Fama.
Waaw.
Ndeye Gueye dafa dugg si ay njëkkeem lalal ko.
Ay njëkkeem ñoo ko lalal.
Ma woon la.
Léegi ay njëkkee Ndeye Gueye ñoo indi di ko lalal.
Mais caméraman yi.
Na ñëpp toog.
Tey ñu dajee fii nga xam ne mooy Dekkil Art, deuxième édition, Ndeye Gueye organisé ko. En tant que danseuse, nan nga gisee événement bi?
Tubarfakàlla, macha Allah, damay nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew, sama naataango fecckat yi, waaye itam maa ngi leen di delloo njukkal ndax tubarfakàlla seen liggéey rafet na. Tey nag ki tax ñu teew fi nag muy Ndeye Gueye.
Da ngeen may benn 10 minutes rek. Te après
Ki tax ñu ñëw ñu teew fi muy Ndeye Gueye, mu doon koo xam ne da di suñu mag, da di suñu lépp, moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp daal di ñëw teew fekkee li nga xam ne mooy bésam.
sama doom yi ak
Ndax nee naa la lii yombul, borom yaay ju baax rek moo ko mën a am, tubarfakàlla macha Allah. Ndax nit ki mën ngaa luyee ay sées, waaye nit kenn mënu koo luyee. Kon nag jikko moo tax ñu teew fii.
Ñu bëri ràññee woon la ci ki nga xam ne mooy Pagaye Mbaye, rawatina ci lëmbal bi nga doon def. Bokkoon nga si ñoo xamal ne Sénégal ñëpp dañu doon bàyyi xel ci lëmbal bi nga doon def. Ñu xëy un bon jour gisatuñ la.
Waaw, tubarfakàlla macha Allah, maa ngi koy nuyu de passage, Dogo famille Pagaye Mbaye, da di sama papa, doon koo xam ne kii tubarfakàlla macha Allah féetoo ma foo xam ne fii ci aar bi kenn féetoo ma fi. Ndax yaakaar naa tey su ma taxawee ba ñëpp xam na à cause de moom la. Ndax bi ma ñëwee ne cëpp Dakar, moom laa njëkk a feccal, mu wane ma fépp, mag moom ñu ànd fu ne, mu defal ma lu ne. Loolu moo tax nag may moom ñu nekk ba suñu jonn tey.
Damaa tuddee ay nit.
Ah, lan moo tax nga arrêté? Booy ñëw dañ laa mën ci lëmbal wala lan la?
Yow tubarfakàlla macha Allah, yow boo ma xamee nga xam ne man lëmbal lay dundee.
Fii de du marché Zinc moom. Dimbali leen ma rek.
Yow xam nga ci dara.
Te damaa bëgg
Xam nga ci dara, n'est-ce pas? Kon nag loolu jaru nga ma koy laaj, ndax loolu wax ju yàqu la.
Mayal ma waa te Yàlla rek.
Xale yi ñoo tax nga
Man dama laa nuroo kuy daw. Déggoo ma de, fii képp kuy lëmbal may sa baay. Waaw, déggoo ma de, baayam laa la dama jéggal nday. Ndax xam nga lan moo tax ku ci nekk xam nga li nekk ci yow, te ku ci nekk boo dajeeg sa morom xam nga li nekk ci sa morom. Loolu kese la, mais du dara.
À part sama borom.
Kon mun nañ xaar nga lëmbal lëmbal yu baax.
Lëmbal bu neex mu ngi ñëw. Maa la wax loolu, man su ma lëmbalul Su ma lëmbalul tamit mooy loolu, damay lëmbal ndax bis bi sama bésa.
ak sama waa koñ.
Damay lëmbal ba dugg faat vocal ndax bis bi sama bésa. Barki yonent bi.
Muy le futur président du Sénégal, Alaaji Mame Boye Diao, chéri Mama Diagne.
Bu wér a wér. Voilà, tey seen sœur, seen yaay, seen xarit organisé li nga xam ne mooy Dekkil Art, muy Ndeye Gueye, indi ko fii ci Gounass.
Waaw, avant tout maa ngi nuyu tonton Medoune, suñu papa jooju nga xam ne moo ñu wane bëgg ñu. Di nuyu suñu jeeg ba toog ci kër ga di muy Jami Gueye, suñu nawle boobu. Waaw, Ndeye Gueye ku ne xam na ne dafa bëgg xale fecckat yëpp. Man ku gàtt xel sax danaan yow la gën a bëgg. Bu defee Dekkil Art ren di deuxième édition bi, daaw nii lañ defoon, def ay hôtel fi rafet, ñëwal ko macha Allah, teg fer yi, teg lépp, Dekkil Art fecc démb. Donc li initiative bu nice la boo xam te ne ñëpp dañ koy rafetlu macha Allah.
Lii di firnde rek ne mel ni ne yéen fecckat yi yéen a bokk ndey bokk baay.
Waaw, li day firndeel ne fecckat yi ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñun ñii ñi nga gis fi ñu def hôtesse yëpp ak ñi ñëwul ak yëpp, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Aar la rek, showbiz la rek. Bu weesoo ñun ñëpp dañu bëggante, ñun ñëpp dañu yéenante jàmm. Voilà.
Mais Ndeye Yerim, lëmbal bi Ndeye Yerim di lëmbal sur scène, lu ci mel ni Sidi Diop wala Momo Dieng, Sénégal yëpp dañ koy waxtaan parce que dañ ne Ndeye Yerim moom moom yaramam.
Waaw, xam nga aar dafa garaaw te aar dafa nekk ci man, du lu may forcé, dama ko mën, moo waral kiwin lëmbal bi. Fu mu ne nii lëmbalkat yëpp laay lekk normal. Barki yonent bi, damaa mën a lëmbal, mën a fecc pire, lëmbalkat yëpp dama leen di lekk. Lëmbalkat yi ci réew mi, képp kuy taxaw di takk fer di lëmbal, maay kiwin bi, dama lay lekk normal, barki yonent bi.
Am na ku ne léegi mooy yaay lëmbalkat yi de.
Waaw, déggoo ma de, dama ne
bassin bi mu ne man maay jéego bassin bi.
Dama génnee Ngoone Njaay teg ko nale parce que kooku sama yaay la te lépp lu nekk ci man ci lëmbal moo ko def ci man. Dama ne à part Ngoone Njaay géwél, lëmbalkat yi képp kuy takk fer xale yi du ma sa morom. Déggoo ma de.
Sa sëyukaay say njëkkee.
Da nga dem suba
Du ma wax maa yaayu kenn nag Parce que ñun ñëpp ay morom lañu te ñun ñëpp on se respecte, mais dama ne képp kuy takk fer du ma sa morom.
mbokki papa.
Ndeye Yerim, da nga dem suba teel?
Non, dewuma Sidi suba teel, mais Sidi sama papa la, sama xarit la. Suy def dara woo ma, dama koy defal ba mu neex.
Kenn ñëw fi tukki woo yàgg.
Mu mel ni côté boobu noonu Ndeye Ndiaye Banaya mbir moomu daf ko mel noonu neexu ko d'après rumeur yi ñu dégg li ngeen doon ñëw sur scène ak yooyu noonu te moom yëgu ko.
Non, Ndeye Ndiaye, Sidi def na erreur sax parce que ñun Sidi woowuñu pour ñu ñëw defante ak moom. Ñun ñoo toog sentir dem baali Sidi, dem baali Sidi Diop. Erreur boobu bu mu am parce que Ndeye diggante ak Sidi dafa rafet, papa ak doom la, dafa rafet, barki yonent bi. Te Ndeye amul problème. Man xam naa Ndeye Ndiaye, xam naa xolam, amul benn problème. Sidi xam naa ko, xam naa xolam, daa bu waxee sax day jooy.
Kontaan naa Ndeye.
Te ñoo far.
Mu ne la sama njaboot gi gépp.
Incha Allah tey ñu dajee fi nga xam ne moo nekk Dekkil Art, seen xarit, seen yaay di Ndeye Gueye organisé ko. Yéen aussi ngeen doon ay danseuse.
Waaw, macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Medoune, di nuyu waa MPROD TV. Comme ni nga ko waxee, Ndeye Gueye suñu yaay la, suñu yaay ju woote nag il faut ñu ñëw, loolu kese la. Waaw.
Li di firnde ne yéen fecckat yi yéen a bokk ndey bokk baay, donte nag yéen a bokk liggéey bi, yenn saa yi du ñàkk showbiz am.
Waaw, yenn saa yi du ñàkk moom, mais showbiz la moo ñuy dundal. Su amul sax ñu jëm koo créer parce que loolu moo ñuy dundal, du dëgg. Ci aar bi la bokk. Lii rek mën na wane ni ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Preuve yaa ngi, waaw.
Sa lëmbali féroce gisaguñu nga lëmbal la, gars yi xanaa yaa
Nee naa ko bi nga toogee.
Fan nga ma gis sama lëmbal?
Gisaguma la de.
Maa ngi doog a ñëw.
Bëgg nga papa, bëgg nga ay mbokk.
Kuy soldat jugal waaj, colonel baa ngi ñëw ñëw. Man kan des danseuses taay fin bi day bàyyi ba pata yëpp lëmbal mu doog a fël.
Yaa xam li nga bëgg.
Noonu la demee.
Néegu sëy bi.
Maa ngi doog a ñëw. Na pata yëpp sàndeeku, man kan des danseuses doog a ñëw.
Mais pata yi yëbuluñ la dara.
Tey nga am
Ci lan ci àdduna. Lëmbal du taat bu rëy de, lëmbal du taat bu rëy, du biir, lëmbal digg la. Nii la demee.
Amal jàmm.
Tey nga gis.
Kuma jàmm.
Ngoone ñëw na te dafay lëmbal mbaa ngay tama.
Asgiwul baa yëngu yi dama Cheikh Diop mbara ci ngay dexi sala bi ngay jaay ñëw na yaayu Fat Sarr mbara ci ngay dexi.
Mbaa yor ngay tama.
Waaw.
Mbara ci ngay dexi.
Moo lu tax.
Ngoone ñëw na dafay lëmbal mbara ci ngay dexi.
Asgiwul mbara ci ngay dexi.
Ngoone Njaay.
Sala bi ngay jaay gàttal moom la yegg si na mbara ci ngay dexi.
Daa bëgg a lëmbal.
Lëmbalal.
Daa bëgg a lëmbal.
Lëmbalal.
Bu ko kenn téye.
Lëmbalal.
Daa bëgg a lëmbal.
Lëmbalal.
Waaw, maa ngi fi. Yaa na def, baa yaa ngi ci jàmm?
Macha Allah. Tey nag ñu dajee ci li nga xam ne moo nekk deuxième édition Dekkil Art. Sa sœur, sa lépp di Ndeye Gueye, mu organisé ko. Nan nga gisee événement bi?
Kontaan ci moom, mu réussir ko, ñëpp kontaan. Parce que moom day nit ku baax la, ñëpp la yéene jàmm. Moo tax su wootee ñëpp ay ñëw, macha Allah.
Sa digganteeg Ndeye Gueye ci aar bi nan la?
Waa, rafet comme ñëpp, moom ñëpp la amal jàmm. Nit ku baax la, nday nit ku baax la waay.
Ñu bëri di ŋàññi ne fecc démb ak tey bokkul, ndax xale yi léegi seen fecc yëpp mooy wane loo xam ne sax dootuñ ko doon gis ci fecc, loolu la ñuy def.
Mais mi ngi rafet de, parce que xale yëpp ñu ngi sol seen baax, ñu ngi def animation, ñëpp a ngi kontaan. Man de vraiment dama rafetlu ni feccee
waaw. Boo leen doon ñaax, lan nga leen ñu gën a ñaax ci fecc mi?
Waa, nañ gën a góorgóorlu te xam ni fecc aada la, fecc moom aada la, nañ gën a góorgóorlu rek waaw.
Culture Sénégal, lan lañ mën a def pour mu gën a avancer, comme yow def nga ci liggéey bu am solo?
Waaw, mais culture Sénégal mi ngi avancé, mi ngi avancé bu baax a baax a baax a baax a baax, bu baax waaye.
Lu ci mel ni projet Dekkil Art, ndax art fu mu ne nii tamit dañ ko wax, yow art dee na sa côté te yow liggéey nga ci liggéey bu am solo.
Kii?
Dekkil Art. Ndax ku dégg li xam ne Dekkil Art lu am solo la, te yow dañ cey liggéey liggéey bu am solo, te benn instant gis nañ ne art bi dafa dee sa côté, lan moo ko waral?
Non, mais nit ñi ñi ngi def, ñi daan def ñi ngi def ba tey, mi ngi neex wax dëgg Yàlla. Te Dekkil Art, art moom du fi jóg benn yoon waaye.
Kontaan nañ. Lay félicité ci li nga xam ne moom nga gagné muy meilleure danseuse.
Waaw, sant Yàlla. Sant Yàlla, delluwaat sant Yàlla, ndax xaw ma dara, mënu ma dara, damay jëm rek, waaye sunu borom bu xasee ba ne yow la, yow la. Kon amaana dafa ne ma man la, kon damay nangu loolu ci am contentement.
Tey seen yaay, seen lépp xewle muy Ndeye Gueye, deuxième édition Dekkil Art, yéen fecckat yëpp ngeen daje.
Waa, nee naa ko bu doon ba fajar sax dañuy toog ba fajar bak Serigne Saliou, ndax bu dul dara am na lu mu def suñu biir, am na lu mu mottali ci suñu aar, ndax moo ci jiitu foofu, mook sama yaay la woon. Kon tey bu ma yeewee ci ay nelaw dama fat saa da ngay jóg, damay jóg par force, force damay jóg barke Serigne Saliou.
Lan mooy secret Fatou Sarr? Parce que ni nga ñëwee ci aar ba tey noonu nga mel, Fatou Sarr feccam ba tey changé wul, te day gën a évoluer ci fecc.
Waaw.
Kon am na fu mu teg ndey.
Li naan lépp lu waay di def, boo ci amul conseil, amoo ci ku la avancé, da ngay am problème. Yàlla daa def ne dama am sama yaay, bu may def dara dama naan ko damay def dara, mu ne ma defee ko nii ak nii ak nii, su ma ko defee noonu ma am réussite. Moo tax tey ma am ndam ba keroog nii ma yegg si biir ba ngeen mën maa tiimale micro, lépp sama yaay.
Yenn saa yi bu ñuy critiquer yéen fecckat yi ndaw yi, ane ni ngeen di feccee, yenn saa yi da ngeen def lu leen neex, nan la lay def?
Aram maram penn nga ci buru Kajoor.
Kooku mooy Ngoone Njaay Géwél Saale Biige Njaay.
Parce que ay xale lañ, dañuy topp suñu xel rek, dañuy topp suñu xel rek.
Ousseyn daa dugg si nii.
Ay ndaw lañ te dañuy juum. Yéen a ñu mën a gindi.
Waaye lay loobe.
Ndax bu fekkee rëyuñu rek, bu ñu defee ngeen xëccu ne lii ak lii ak lii la ñuy bàyyi.
Lay loobe borom
Ngalla waaye ku ci nekk booy def moo leer na la carrément li ngay def ni ànd reculé waat.
Xam nga ku ñëw Borom RTV kaay.
Nga xam ne ay ndaw rek la, dañuy juum. Ñun jigéen moom ni suñu weeni sëggee noonu la suñu xel sëggee.
Xam nga ku ñëw.
Dañ koy bañ rek, mais loolu am. Ak Sëñ Tuubaa.
Xam nga ku ñëw.
Amal jàmm.
Kooku mooy borom RTV Ndeye Matt.
Jërëjëf. Un, deux, trois.
Sama bàjjen Ngoone Njaay la ñuy jox.
Yow baar bi.
Ayca Ndeye Matt.
Lëmbalkat yi. Yirim mooy lëmbalkat bi. Topp si xale yi, xale yi, xale yi.
Bàjjen jugal.
Man maay lëmbalkat bi, topp si Yirim. Dama juum man.
Cool ni tey nag ngeen am événement, seen yaay moo xewle, yéen fecckat yëpp ngeen dajale ñëw uy si Ndeye Gueye.
Fu neex fi gaa yi nekkoon.
Waaw, tey moom suñu yaay bu xewlee lu ñu jàpp
Kooku mooy Ngoone Njaay géwél.
Bu Ngoone Njaay defee ba pare.
parce que Ndeye Gueye
Waaw.
Ñu nekk ay xale tamit.
Ngumba mi ci Yoff, Maam Wali mi ci Mbuubaan, Sëñ Fallou Njaay Benjamin mooy.
Jibi Gueye ñëw na sama doom Jibi Gueye.
Sa relation ak Ndeye Gueye.
Waaye kooku mooy sama jëkkër jigéen.
Waaw, sama relation ak Ndeye Gueye moom damaa judd ñëw fekk ko muy fecc.
Kooku mooy sama jëkkër.
Marqué empreinte am. Ñun tamit ñu bëgg a jaar foofu.
Ana Ngoone Njaay, waaw.
Sama bàjjen mooy dugg si, mais damaa bëgg dama tëj ba su lëmbal googu.
Nit ñi dinañ ñëw.
Sala Bigué.
Te àdduna moom
Am na nag artiste bu mag bu yegg si, mu ngi ci naaw na ñëpp toog.
xew mi xam ne ay nitam rek ñoo fi nekk. Waaw.
Nekk xale doon fecckat, rawatina jigéen, ak sa yomb na?
Après Fallou Ndiaye Benjamin.
Nekk xale doon jigéen di fecc, ak sa yomb?
Non, loolu moom yombul ci jamono ji nii, yombul parce que di nga dégg lu nekk, lu nekk di nga ko dégg, mais boo xamee sa bopp, xam ki nga doon, fecc bi tax laa jóg, di nga ko def te Yàlla tax.
Artiste bu mag bi fa laa Wally Seck sax nee na mi ngi ci yoon bi bay bu nekkul woon ca fa mu ne.
Mais yombul moom. Dafa métti de, mais Yàlla baax na.
Sala Bigué Ndiaye.
Jàmm.
Maa ngi dellu di la ziar bu baax a baax a baax, mon frère.
Macha Allah. Tey ñu dajee fi nga xam ne moo nekk ci événement wu Ndeye Gueye bi, mu nekk deuxième édition Dekkil Art. Nga bokk ci art, nan nga gisee li nga xam ne moo nekk événement bi?
Waaw, lu ñu rafetlu la, ndax lii démb la taani biir dañoo ñëw fekk ko fi. Alors que nag Ndeye Gueye, ku ko xam-xam ko ci fecc, bu organiser lii, lii wareef bi mooy ñun ñëpp ñu ñëw teew dooleel ko, ndax ñoo ko gisandoo. Ndeye Gueye amul kenn kuy xewle te du la teewal. Bu ñëwee def ci mën-mënam, alalam ak li nga xam ne mooy métier am. Kon nag tey bu wootee fii, li war mooy ñu bàyyi lépp ñëw teew, lii rek la.
Macha Allah. Ñu si bëri ñu bokk ci aar dañuy wax ne aar dafa commencé yàqu ci tëgg bi, ci fecc bi. Yow mi nga xam ne ci aar nga juddoo ci ñaari fànn yëpp, nan nga gisee loolu?
Waaw, am na ci nag, c'est parce que mën naa ne jamono day toll foo xam ne affaire yi dafay soppeeku, waaye nag war nañu mën a tamit di bàyyi xel démb. Démb dafa am solo. Boo seetloo bu njëkk, li nga xam ne moom mooy sabar dafa am fu ñuy jugee wàcc si, ah da ngay jugee ci kaw wàcc. Mais léegi gars yi boo fa nekkee sax di def li nga xam ne mooy réalité, mooy yoon, amaana sax géer ñi mën nañ bañ a xam li ngay def, dañ naan xamoo dara. Li ñuy gis mooy ambiance, xale yi fecc, ku nekk dem. Mais nañ bàyyiwaat xel bu baax te gëstu loolu, yeah.
Ñu bëri ngi wax nag, coow li bëri na, Ama Baldé ak Pagaye, sëy bi tas na, dootu ko tëggalati Pagaye, looloo tax mu ne day jéem a tukkeeg yooyu.
Yeah, waa xam nga fii moom ku nekk rek ak li nga xalaat te di ko wax. Man chaque jour écho bu nekk laay jot, mais la ma waxoon rek laay wax. Donc ku xamul xamul, ku fekkeewul fekkeewul. Ama man ak moom démb la, tey soog a ñëw, boobu ñu fekk fi kenn. Kon tey bu ñu demee ba toll fii, dafay am lenn loo xam ne nekkatuñu mu nekk sama mbër, ma nekk géwélam. Ay frère lañu, ñoo bokk ndey ak baay. Donc nag loolu laa ci mën a wax, mais le reste nañu xool li sunu kanam, incha Allah dinañ gis.
Pagaye, da nga signé Subatel?
Non, signé wu ma fa.
Lan moo waral biru bi?
Waaw, alors Yàlla dafa dogal nag ki nga xam ne mooy bopp bi di Matar Diop Subatel, ñu bëri comprendre ñu, suma nijaay la ba dara dul dara. Donc daf ma doon jàppale ba dara dul dara. Alors que tey bu demee ba Yàlla dogal mu ubbi label bu toll ni Subatel, kóllëre bi nekk sunu diggante ak jàppale bi ma doon jàppale ba dara dul dara, ba tey ci la nekk ak man. Barki Demba Ndiaye ci mujj bi may ngénte, daf ma woo, ma ñëw, mu jox ma alal ju bari na ma lii sama xew la. Donc lii kase la. Mais man Yàlla dafa dogal képp kuy artiste wala nga ëmb ko nekk ci jàmm ak salaam rek la ñu seq. Yeah.
Lan mooy projet Pagaye?
Sama projet mooy nañ ma xaar ci ay clip yu bees, nañ ma xaar ci suma anniversaire, et puis nañ ma xaar ci sama deux albums yi may waaj a génne, incha Allah. Waaw, léegi nag dafa am ku ñu taxawal ku tudd Modou Xalaas, ki nga xam ne Marème Faye Sall moom la wóolu, ki nga xam ne képp ku fi nekk nekk ci politique moom nga wóolu, muy doomu Kaolack. Mi ngi nii taxaw, muy suma xarit di suma doomi ndey. Moom nag moom Ndeye Gueye yàgg na, moo waral mu bàyyi lépp moom it teew. Modou mi ngi nii, borom ndar gu ndaw. Ah, xam nga Modou noonu la demee. Donc nag Modou, en tout cas jeunesse bi ñu ngi wax kontaan nañ ci yow. Mooy li ma la wax rek, social la dëkkee ak def lu baax te xeebul kenn. Bu ko neexoon heure bii du ko fekk, mais dafa bàyyi lépp. Ci ngoon la ma woo ne ma nañ dem ñu teewal Ndeye Gueye, ndax bis du tuut borom lay tollool, te ku lay teewal da nga koy teewal. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Yeah, merci beaucoup, merci.
Amiri Ngoone Aram Mbaay ndeysaan iñaan góor iñaan fecc force bakk ba jib na, xam nga di nga fecc force bakk ba jib na ay ca géttam géttam kuma bi ci Baba Njaay ay waay ah. Benjamin ñëw na, Benjamin ah c'est continue. Benjamin ñëw na, Benjamin liggéey Benjamin ñëw na,
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Lan moo waral teewaay bi tey?
Waaw, dañu ñëw pour jàppale suñu sœur rek. Ndeye Gueye suñu sœur la, suñu xarit la, suñu mbokk taaliba la. Ñu wëlbatiku bokkaat Pikine, xam nga, muy ku baax aussi, di ku woyof. Su wootee lu mel nii, faa ñu ñëw épaulé ko, mooy suñu rôle. Ah.
Nan nga gisee bis bi?
Waaw, kontaan ala daw me, macha Allah. Toogaay bi rafet na te lii day gën a prouver ni banlieue bi lu nekk mën na fi am, ku nekk mën na fi ñëw, comprendre nga? Donc lii day jëmmal gox bi. Waaw, ñu kontaan nañ daal, am nañ fierté bu baax a baax a baax.
Jaajëf, kontaan nañ ci yow.
Fii la ëppee, jaajëf.
Mon frère Benjamin, ñu bëri ñi nga xam ne dañoo bokk ci aar, rawatina yow, dañuy seetlu ne aar dafa commencé yàqu, ba tax na Ndeye Gueye sax tuddee projet bi Dekkil Aar. Aar lan moo ko nar a yàqu ba tax yéen ñi nga xam ne yéen a ci yàgg wala seen i mbokk nekkoon ci, ngeen jug pour defaraat ko?
Dafa commencé yàqu.
Ci bëri ñu ngi naan aar dafa commencé yàqu, lu ci mel ni Ndeye Gueye, boo gisee li tax mu teg projet bi mooy dekkil aar, ndax fecc bi bu njëkkoon ak ni ñuy feccee bokkul, waaye woy bi tamit ci benn côté bokkatul.
Ah waaw, loolu moom xam nga point de vue la rek, ñi koy wax seen point de vue la rek. Mën na am ñu am dëgg, mën na am tam ñeneen, parce que am na ñeneen ñuy gis leneen quoi, comprendre nga? Mais fii dara yàqu bu fi. Waaw, li am solo daal mooy bépp pàcc bu ci nekk, fecc beeg, way beeg, lu mu ci mënti doon, yow mi koy def jëmmal ko, fulaal ko, xam nga, def ko ak discipline aussi, loolu la rek.
Macha Allah, ngeen def album bu am solo, album international bi tuddee ko I Wanna Be Free, je suis libre. Ah, ñu lay félicité. Ah, ñu bëri nag ñu ngi lay tudd ci li nga xam ne mooy album bi, ñu ne def nga ci liggéey bu am solo, loolu da nga koy dëggal?
Waaw, alhamdu, parce que kuy liggéey bëgg nga jërëjëf. Bu ñuy liggéey aussi ci da ngay liggéey pour say fans, say soppe, comprendre nga? Macha Allah, liggéey bi metti woon na, mais bi mu génnee gis nañ ni ko Sénégalais yi accueillir, malgré mi ngi tombeek décès moom yi, waaye noonu la ko Yàlla bëggee. Xam nga, gis nañ tam terewul Sénégalais yi ñu ngi jàpp partout dans le monde Faramareen yi, parce que Faramareen léegi dafa yaatu, du ay Sénégalais rek ñoo nekk Faramareen. Xam nga, macha Allah daal, ñu ngi ñaan rek suñu borom lépp luñ ci mébét, lépp lu ci Waly bëgg, suñu borom defal ñu ko te mu jik ko jik képp ku mu neex.
Fu vente bi toll nii, mun nañ xel mun na dal ne disque d'or mun na ñëw ci vente album bi fi mu toll?
Waaw, loolu dama koy codé, damay codé, no baal ma codé. En tout cas daal, incha Allahu rabi, gaynde moo wuti te gaynde du rëbu sooy. Waaw, gaynde moom du rëbu sooy yee, noonu la demee.
Nga def nii, c'est pas facile tey.
Merci beaucoup.
Nan nga gisee événement bi, Sénégal ñëpp wuyu si?
Maa ngi nii, kontaan laa def, kontaan laa def, kontaan bilaay, damaa kontaan, sama xol bi daa sedd. Wala Fallou Benjamin, Pa Waly, Pegaay Mbay, Ngoone Njaay, Géwal Njole, xam nga Samba Diarra. Xoolal Fallou Benjamin, xool ko li mu sañse, xool ko li mu sañse, xool li mu sañse.
Mais ñu dégg Ndiolé def témoignage yi am solo si yow, ne Ndeye Gueye sama sœur la, sama xarit la, tama moom dara musul ñaaw.
Bilaay musul ñaaw te du mës a ñaaw, parce que suñu yaay yi la woon démb ba tey Waly Seck boole ñu.
Léegi nag nañu may day dafa dugg si te brodé bii mu sol ak collier or bi mu takk, Mame Bassine Thiam moo ko ko jox. Mame Bassine Thiam moo ko ko jox, nga xam ne nawleem la, nu bokkoon milieu bi. Mame Bassine Thiam moo ko ko jox. Léegi nag.
Fama.
Waaw.
Ndeye Gueye dafa dugg si ay njëkkeem lalal ko.
Ay njëkkeem ñoo ko lalal.
Alma ma woon la.
Léegi ay njëkkee Ndeye Gueye ñoo indi di ko lalal.
Mais caméraman yi.
Na ñëpp toog. Jabaru Medoune daf ma jox parure en or ak ay lam.
Jabaru kan?
Medoune Jami Gueye. Gueye ma ñaa Gueye ñaay ma xam ñaa xaw ma ñambeeg maar xaasin ak Seyna bu xaw ma lan ak lan. Jami Gueye, yow da ngay baax, maa la gën a baax 100 000 barke Cheikhul Khadim. Billaay wallaay tallaay, aw ma lu ma war a wax, sama xol moo fees.
Ndeye Gueye organisé ko, yow tamit nga ñëw ànd ak sa sœur Awa Ama.
Waaw, dëgg neexul, xam nga tubarkaal Ndeye Gueye day nit ku baax vraiment. Kon bu wootee bés tubarkaal war naa mën a ne ñu daal di ñëw, mënta ñàkk, macha Allah, te référence la ci réew mi Ndeye Gueye.
Macha Allah, macha Allah. Seen relation yéen ñaar?
Waa Ndeye Gueye day sama yaay, day yaayu ñëpp ci réew mi tubarkaala, di yaayu xale yi nga xam dañoo dund aar. Te man Zal Mbaye damay dund aar, kon Ndeye Gueye suñu yaay la, ñu ñëw bu ma woowee ci bésam bi damay ñëw. Macha Allah.
Sa séparation ak ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon bett sénégalais yu bëri, ñu bëri xaaree wuñ ko woon.
Non, bëgguma ñu wax ci loolu, waxal ci yëfi Ndeye Gueye, tey tànn beer lañ ñëw.
Mais c'est normal ñu wax si aussi.
Non, du ma ci wax.
Léegi da nga jël sa yoonu bopp, dafa mel ni.
Dama jël sama yoonu bopp, du ma wax ci loolu.
Bu mel ni Sénégal ànd léegi, bu ñu xëyee rek un beau jour da jékki-jékki rek yàqu.
Waaw, mais loolu du ci dara, ànd dagan na, tàggoo dagan na.
Ok, léegi lan lañ mën a xaar nag ci ki nga xam ne mooy Zal Mbaye, ay projet?
Xaar leen ma ci lépp, xaar leen ma fépp, di ngeen ma gis fépp ci liggéey.
Macha Allah, moo frère. Jaajëf,
kontaan naa.
Jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Tey nag nekk bésu géwél yi, waaye tamit nekk bésu ñi nga xam ne dañuy dund culture, ah ñu tuddee ko Dekkil Art, Ndeye Gueye organisé ko fii ci Gounass.
Loolu lay wax moom, daaw wax naa ko fii ci sabar gi, sabaru démb rek la wax nag. Ndeye Gueye lii mu def dafa doy waar, ndax démb rek moo fi ne. Sabar gi mu tëgg tey démb la. Baara Mbay ji boo ko déggee xam ne démb moo am, barke Mohamed.
Mu mel ni lii aar bi soxla na ko, ñi nga xam ne yéen Tata Ngone Ndiaye wala yow ngeen di mën di génn guddi di ñëw di dekkilaat aar bi, ndax aar bi da ngeen see bokk.
Da koo ñor te ñun, da koo ñor te ñun dañ ko ci fekk si, ndax ñun ñoo leen jiit ci aar nag. Sabar yi ñuy def nii, Baara Mbay gi ñuy tëgg ñoo leen ci jiitu, waaye Ndeye Gueye yàqul aar, déedéet. Bëgg na ca këram, teral na ci ndeyam, waajuram ñaanal ko ci, waajuram a ko ci ñaanal, moo tax mu mel nii nag. Lii boo gisee lii xam ne ñaanu waajur la. Ñu tëgg na ba sonn lu mel nii te ñu mel nii duñ ci ñëw, waaye xale yëpp a ñëw, ñi ñëw ren nag, ñi ne démb ak ñëpp a ngi ci biir. Ndax nag man maa ngoone fii nu toog, sabar yi ñuy def nii dañ ci kontaan. Kon moom ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko borom këram te yàggal leen, te Yàlla defal nu jàmm lu baax. Ndax nag maam lu ma ci wax, Medoune Diouf mi jabaram dafa indi teraanga bisoori mi ci mbaaw, mari mat leen mi ci gàtt gi, jeeg bu baax, waaye Medoune ko dooleel. Sama rakk jooju Medoune ko téye, Medoune ko tenir, Medoune ko dooleel, wan no ab yar ku mënu fee nay maamam. Medoune Diouf mi ak a baax, Yàlla ko Yàlla defal jàmm bu baax.
Tey sa sœur, sa lépp xew la di Ndeye Gueye, nga indi sa orchestre di ko tëgg.
Waaw, Ndeye Gueye moom day sama jigéen di sama xarit, Yàlla boole ñu yàgg loolu. Daaw tëgg na ko woo ma, man askewul ma tëgg ko. Ren tamit mu tëggaat ko woo ma tëgg ko. Samay nawle ne fi, kon loolu dama ciy kontaan.
Mu mel ni li ngay def danga ko mun, tey dëggal nga sa bopp tamit, wanaan ne aar sa yaram la nekk.
Waaw, xam nga moom man ak moom dañoo yàgg, te moom lu mu mës a def rek man lay woo, te loolu yombul.
Waaw, nga xewle na as yombul. May doomu Géejawaay di doomu Gunaas, kon su ma ñëwee damay yaatal, partagé ba lépp yaatu, parce que ñoo bokk lépp.
Loo génnee gars yi sàcc ko, ah sañoon bàkk la gars yi sàcc.
Waaw, xam nga léegi léegi maa ngi naan am na lu ma génne lu bees. Lan la ñuy wër ci góor bu dëgër baa ngi nii, wow koŋ yaa ngi may gaañ bu dëgër. Loolu laay bañ ñu sàcc ko, parce que yàgg naa génne ñu koy sàcc, mais bëgg naa lii nag gars yi bàyyil ma ko fi parce que dama koo liggéey.
Mu mel ni sa nawle yi lu yomb la ñu wër.
Non, sama nawle yi xam nga am na ñoo xam ne moom ñi ngi liggéey, mais am na ñoo xam ne moom dañuy xaar ba gars yi génn rek ñu jël ko. Ñoo tax may wax, mais kenn ku ne ku xam As xam na ne ci liggéey nga ko xam, mais ngir Yàlla lii nañ ma ko fi bàyyil. Bu dëgër baa ngi nii, maa ko moom te dama ko bëgg a siiwal ba Sénégal gépp dégg.
Ndax As pare nga xajamal comme ñoom?
Léegi léegi, bientôt rek, incha Allah, bientôt rek.
Xam ne ñooy dund culture ñoo fi daje ci événement bi nga xam ne Ndeye Gueye moo ko organisé, Dekkil Art.
Waaw, Ndeye Gueye suñu mag la, ndax Ndeye Gueye nekk na koo xam ne bi mu nekkee fecckat bu mag daa toog Géejawaay, comme ni ma nekkee artiste woykat toog Géejawaay. Ndax nag fii kuy doomu Géejawaay da ngay toog Géejawaay. Doomu Géejawaay baa ngi nii, man maay doomu Géejawaay, maa la tudd Géejawaay mu leer. Loolu moo waral ma ñëw.
Yaay doomu Géejawaay, nga bokk Géejawaay, mu mel ni dafa am ñooy tontu.
Waaw, dina xam na seen bopp. Mooy ma jaaga mooy woykatu Géejawaay, mooy doomu Géejawaay.
Son bi bi mu génnee polémique bëri na, coow li bëri na. Sa son bi bi mu génnee coow li bëri na.
Waaw, am na yeneen, lépp maa ko moom. Fii lu mu neex maa ko moom, mais nag man woykat laa, mais dama la xamal ne daal woykatu Géejawaay mu ngi nii toog, mooy ma jaagaay.
Nga ne xawma lan tey mu dee, lan nga ko waxee?
Ku bañ mu daan la bul ko rek moom. Waaw, maa ko wax, man maa ne bandi Géejawaay lay juddoo, bandi Géejawaay la nekk, bandi baa ngi nii, musique bi bandi baa ngi nii.
Yaay bandi ambiance.
Musique bi bandi baa ngi nii.
Waaw. Mu ngi fi de.
Loolu moom moo am.
Samba Diarra Mbaye. Basum Samba Diarra Mbaye.
Non, ñooñu ay taasukat lan, man waykat yi laay waxal. Ñooñu ay taasukat lan, man waykat yi laay waxal.
Voilà. Donc yaay ki nga woykat yi.
Waaw, loolu la demee. Waaw.
Mun nañ xaar Mboy indiwaat lu bees.
Léegi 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 léegi.